L'islam bi ñu leen menacé ci biir Màkka, sonnoon nañu. Nu yanant bi wax: gàddaay leen dem Éthiopie. Éthiopie ku fa nekkoon roi catholique, catholique moo jiite woon Égypte, moo jiite woon Éthiopie. Kon dialogue islamo-chrétien bi am Sénégal, dëkkin wu rafet bi ñu séq ko suñu mbokk chrétien yi, loolu l'islam ko njëkk a prôné. Yanant bi daf leen a délégué ñu mat 313 personnes, Jaxfar jiite leen, mu ni dem leen Éthiopie, bu ngeen demee roi catholique bi fat leen. Waxul roi jullit bi de, roi catholique bi fat leen. Ndax yanant bi gën a xam ñépp, ay jullit a fi jóge woon, jóge Makka dem dugg biir Éthiopie. Bi ñuy dugg si, yéefar yi njëkk leen ci biir palais bi, gisanteeg buuru chrétien bi, ni ko waa kër Muhammad a ngi ñëw de, boo leen seetaanee ba ñu dugg sa palais bi dinañ yàq sa dëkk bi nag. Gëmuñu dara, benn waay bu tudd Muhammad ibnu Abdullahi la ñu topp, nee na Yàllaa ko yónni. Ay rebelle lañu, gëmuñu dara, dañoo weddi lépp, respecté wuñu kenn. Buur ba ni leen déedéet, du noonu, bàyyi leen ba ñu ñëw, bu ñu ñëwee wan ma lu nuroog li ngeen di wax ma door a gëm. Gor noonu lay doxee, du dégg rek gëm. Bàyyi leen ba ñu ñëw. Bi ñu ñëwee ñoom jullit ñi nuyu buur bi ni assalaamu aleykum, yem ca. Yéefar yi bëgg a yàq xelu buur bi ni ko waxoon nañ la ko, ñépp a ngi sujjóot di la sukkal, du ñu sukk de, dañ naan jadd rek nuyu la taxaw. Buur bi ni lu tax ngeen nuyoo ma nii? Ñu ne ko ñun nuyu bu gën a yiw lañ la nuyu, muy assalaamu aleykum, Yàlla na jàmm wàcc ci yow. Mun lu tax sujjóotu leen? Ñu ne ko sujjóot duñ ko defal ku dul Yàlla. Wax nañu dëgg. Fi mu ne bari na koy critique, mu critique murit naan duma sujjóot. Ab dof la, jàngul, xamul dara. Murit li muy def du sujjóot, murit sujjóotul, murit sujjóotul. Sëñ Tuubaa ko ko raw amul. Taqbiilul yaddi la tudd ci arab. Taqbiilul yaddi mooy fóon loxo, màggal ko, wan ko ni Yàllaa la sàkk, produit Yàlla nga, dama lay màggal ngir borom bi la sàkk. Loolu la murit di def. Mais sujjóot booy julli nga koy def, juróom-ñaari cëre yi sujjóot lépp ay dem. Kooku duñ ko defal ku dul Yàlla, xam nañ ko. Moo tax ñu ni mu ni buur bi dañ dul sujjóotal ku dul Yàlla, waaye nuyu nañ la nuyoo bu yiiw. Mu ni ay ndaw jiitu nañ leen fi, ñu ngi nii taxaw, nee nañu yéen seen waa ji daa woote ne Yàllaa ko yónni, Muhammad. Ñu ni waaw, wootew ko, Yàllaa ko wax, Yàllaa ko yónni, li muy woote woo day dëgg, Yàllaa ko wax, ndigal la. Mu ni ndax seen yanantu boobu Yàlla wàcce na ci moom téere? Ñu ni ko waaw. Ban téere la? Ñu ne ko alquranul karim. Buur bi laajte ni ndax alquran wax na dara ci sunu yanantu Yàlla Isaa ak yaayam Mariama? Jaxfar ni waaw. Mu ne ko ndax mën ngaa tari? Mu ne ko bisimilah, jug taxaw sootu Mariama. Ba mu commencé keef ya ayn sad zikru rahmati rabbika abduhu Zakariya iz nada rabbahu nidaan xafiya qaala rabbi inni wahana al azmu minni wasta'ala ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni xiftu al mawali min wara kanat imrati aqiran fa li min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya ya Zakariya inna nubasiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Di tari saar woowu ba àgg ci waskur fi kitaabi Maryama izin tabasat min ahliha makanan sarxiya fa taxasat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fa tamasala laha basaran sawiya. Ba mu yàgg rek rongoñ yi toq, rongoñu buur bi chrétien bi toq. Mu daal ni lim doon tari ak bible bi lim ñu wax, différence bi ci nekk ëppul brin bii may sikrootoo. Seen différence yi ñu wuutale ëppul lii. Daal ni bis ni ki tey am ngeen fi hospitalité, yéen njabootu islam, toog leen ba mu soob leen. Loolu yéefar chrétien moo ko njëkk a defal ay jullit ñu dëkk ci dëkkin wu rafet wii. Ah, loolu dañ ko yàq, dëkkin wu rafet wii ñu dëkkiwaat ko ci Sénégal.
وجاءت كل بأمن وسكر